Man maa ngi tudd Ndeye Fatou Diba, maa ngi bokk ci ëttu jigéenu Jegem. Ah, ñun nag ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax keroog bi nga xamante ni def nañu ak waa Kitamba 2 jours, wax dëgg Yàlla jëlee nañ fa njëriñ boo xamante ni nii ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, parce que jigéen dafa bokk ci société bi, te serviette yooyu ñu indil dafa am lu bëri loo xam ne ñun avant ñu ko doon xam dafa am lu ñu yàqaloon. Mais dip bi nga xamante ni ñoom ñu ngi ñëw, gis nañ ni ñun li ñu yàqaloon ci suñu jeunesse dina defar lu bëri ci jeunesse bi, surtout ci xale yi nga xam ne ñoom ñooy jàng, parce que loolu nit ki soo ko yoree waruñu laa isolé, da ngaa war a bokk ci nit ñi, ndaxte ngis mbaax du lu bon, lu bokk ci jigéen la. Kon bu ko xale bi gisee war naa am noo xam ne war na ko réagir loo xam ne kenn du ko ber. Wax dëgg Yàlla mu nekk loo xamante ni lu ñuy sant suñu borom la, di ci sant bu baax a baax a baax, parce que man keroog bi ma njëkkee am sama kit, man ki ma njëkk a dajal benn madame laa njëkk a dajal, mu nekk sama sœur, ma expliqué ko, mais wax dëgg Yàlla jigéen borom këram daf ko rafetlu, ndax daf ne ma lii da ngeen war a dugg ci école yi ngeen partagé ko ak élèves yi, parce que bëri na ay élèves yu muy yàqal, te lii suñ ko jotee ñoom buñ ko amee dootu leen yàqal dara. Ñuy ñaan Yàlla nag suñu diggante Yàlla nañ toog ba mu law a law a law, parce que dañ cee kontaan, dañu yàkkamti fi mu nekk ni ngeen taxawal usine bi, parce que lii dafa war a tas ci àdduna, waxuma la Sénégal donc, mais dafa war a génn, ndaxte loo xamante ni la lu ñu jàppale la ñun. Man de samay kit wax dëgg Yàlla mi ngi fi, si sama njëkke laay njëkkee, parce que moom mi ngi ci biir kër gi, mais musu bëriwul woon sax lu muy utiliser wu. Mais depuis bi ma ko amee ba léegi daf ne man ndey di ba ma naa ma lii da ngeen koo waroon yàgg am. Moom moo njëkk a jënd paquet ni ma jox ma, benn yoon laa ko ci essayé. Keroog bi ma ko koy defal, maa ngi moom ñoo nekkoon sax ci biir néeg bi, maa ko ko defaral, sama njëkke la, mu ngi ci biir kër gi, maa ko ko defaral won ko ni ñuy defee mu jël ko. Mais bi mu ñëwee daf ma jox ma paquet bi ba pare ni ma dinaa jël beneen paquet bi jox ko samay doom di leen ko bëccëgal, ndax lii dafa noppale te dafa baax. Te maa ngi moom ci biir kër gi, maa ngi koy gis mi ngi koy jël di ko defaru, di ko utiliser woo, di fóot ba mu set, di weer ci naaj bi. Su paree it maa ngi ko gis ni mu koy defee. Même madame boobu tamit jël na, am na beneen magam boo xam ne da ko envoyé rek fee Mbuur, photo ko envoyé rek la ko def, mu ne ko yónnee ma si, parce que lii lu baax la. Kon vraiment loo xamante ni la lu baax la moom, ñun ñu ngi koy rafet lu baax a baax, di ko yàkkamte usine bi taxaw mu law, ñu continuer ci liggéey business bi xaw mu gaaw. Kontaan nañ ci baax. Man tamit ñi nga xam ne maa bokk ak ñoom ëttu Jegem dama leen di laaj, parce que dañuy daje ci marché yi. Daba me ba ma ko laajee, ma ne ko waa Daba, yow say kit jeex na? Mun man samay kit samay borom kër laa ko jaay, samay xarit borom kër ñoom laa ko jaay. Ku ci nekk su ma la expliqué dama naan la am joxal sa jabar, te ñoom ñi ko jël ñëpp seen i jabar lañ ko jox. Moom ma ni ngay gis ni sax kenn ku ci nekk bi nga jëlee sa kit 10 000 francs nga ma fay. Su ma la naree delloo 500 bi, da nga ne ma jëlal, jëlal 500 bi, parce que lii lu baax la, lu civilisé la, loo xamante ni daal lu rek la. Samay doom nag wax dëgg Yàlla maa ngi leen ciy jox, ñu ngi góorgóorlu bu baax a baax a baax, parce que maa ngi leen di surveiller ni ma leen war a surveiller, maa ngi leen di contrôler bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci baax. Man nag li ma ci gën a ñor mooy civilisé bi, fóot weer, fóot weer, parce que parfois da ngay ñëw ci mbalit mi, da ngay dem ci mbedd yi sax seeg moom, te jigéen dafa war a suturaal boppam. Te loolu soo ko amee kenn dootu la xamal dara, di nga ko jël yóbbu ci douche bi fóot ba mu set, nga weer ci sa ligne bu tàngee, boo paree nga lemaat ba mu jekk, dugalaat ci sa tissu denc. Beneen mois ñëw nga def noonu. Ñun ñëpp sénégalais yëpp bu ñu defoon kon benn salte dootul am, kenn dootul xam salte jigéen.